Man la Ousmane Ba Goto, man maa dellusiwaat pour ñu waxtaan. Macky Sall, man dama xamatul sax lan laa ko war a wax, parce que Macky Sall, à un moment doo xam sax loo koy wax, parce que jaratul sax ñuy yàq suñu énergie ci moom, parce que ay jour moo ko fi dese. Mais dara mbaam la, mbaam xuux dëgg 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 mooy Macky Sall. Mais Père Sané l'a tué. Père Sané, texte bu mu bind ci Macky Sall amul dara luñ ciy rajouté. Wax na luñ bëggoon wax yépp ak luñ doon wax depuis des années, tënk na ko ci benn texte. Macha Allah, Macky mbaam xuux la bu mag. Xoolal, dafa bëggoon troisième mandat, mayuñu ko ko, moo tax muy saboté en ce moment quoi. Day saboté quoi, saboté affaire yi, jaxase affaire yi avant muy dem quoi. Waxoon naa leen ne élection du am, waxoon naa leen ne aussi le 2 avril du fi jóge, parce que bu ñu amul sens dëgg, Conseil constitutionnel daf koy wax mu toog ba élection yi passé, te élection yi c'est sûr que duñ ko def avant juin wala juillet. Waxoon naa leen aussi que dafa bëgg inaugurer pétrole bi, jour production pétrole bi mooy première baril bi. Macky dafa bëgg a taxaw ci kanamu première baril bi, ñu ubbi ko, affaire bi, pétrole bi naaw, gars yi filmé, wane partout dans le monde quoi. Macky loolu rek lay xaar, xaarul leneen, parce que waa ji complexe la. Waa ji même président, ah, il continue à être un complexe. Yow, oto bi gën a seer ci oto yi jox nañ la ko, yow def nañ la président de la République, yow jox la caisse noire ay milliards, yow jëndal nañ la avion bu gën a seer ci avion yi, jëndal la hélicoptère bi gën a seer ci hélicoptère yi, jëndal la bateau bi gën a seer ci bateau yi. Yow loo xalaat rek sénégalais yi jox nañ la ko, mais ba léegi loolu doy la quoi. Léegi amoo dara loo leen remercier lu di leen assassiné, di leen dóor, di leen saaga, di leen teg métit. Sénégalais yi nag dañoo sonn, dañoo sonn. Xoolal li xew tey terrain HLM Grand Médine ci manifestation opposition bi. Xam nga boo yooyu noonu, tokkatu boon yooyu, booy band yooyu, sàcc yooyu, agresseur yooyu noonu ñëw tas manifestation bi. Dañ leen a yónni, te kenn yónni leen ku dul Macky Sall wala Barthélémy Dias. Barthélémy Dias nee na Maïmouna Faye Sall, Maïmouna Faye Ndour, xaw ma Maïmouna Ndour Faye, xaw ma nu mu sant, ndaw soos noonu nekk 7TV te ñu agressé, nee na waa Pastef ñoo ko agressé quoi. Loolu la wax. Loolu c'est très grave, ay accusation yu doy waar la. Pastef dañ ko war a porter plainte, parce que ñoom li leen metti mooy Macky da leen a nax. Te sa Macky nu mu naxee Khalifa Sall ak Barthélémy Dias, noonu la naxee Amadou Ba mii nii premier ministre. Je vais vous dire après nu mu ko naxee. Xam nga ñoom Macky da leen convaincre, gëmloo leen ni ne que dafay am troisième mandat. Moom moo tax ñu trahir Sonko pour ànd ak Macky ci 5 ans yu ñu jëm. Ils ont fait leur calcul, teg seeni plan, mais seen calcul baaxul, parce que Barthélémy Dias moom mu ànd ak parti au pouvoir moo ko arrangé en tant que maire de Dakar pour mu mën a liggéey normal quoi. Parce que Macky boo àndul ak moom dafay bloquer say fonds yëpp quoi. Barthélémy Dias loolu la doon éviter. Léegi Macky def na lu ne, rey na Sénégalais yi, jàpp na dóor, jàpp tëj, jàpp massacré, jàpp intimidé, lu ne def nañ ko fi. Peuple bi na ñett du am troisième mandat. Mu dellu ginnaaw, xam na ni fu mu toll ne monde bi yëpp moom lañ teg bët, parce que guerre bu stratégique lañ ko guerre. Ñun dañ koo guerre sans arme. Dañoo bind tubaab yi, bind sénateur yi, Bind président de la République dëkk yu am doole ci monde bi, bind organisme de droit de l'homme yi, tage leen ci internet bi, wax leen li Macky di def, envoyé leen ay photo, ay vidéo partout dans le monde. Loolu les Sénégalais de la diaspora def ak yenn Sénégalais yi nekk au Sénégal, ak ni ñu sensibiliser population bi. Dañ ko cerner ci côté yëpp. Donc amul beneen choix bu doon reculer. Mais reculer bi mu reculer nii du doon gratuit, ça va nous coûter cher, parce que dafay saboter lépp avant muy dem, lépp lay saboter. Léegi Khalifa Sall ak Barthélémy Dias, ils ont compris ça, que Macky da leen a nax. Léegi moo tax ñu nerveux en ce moment, ñoom it di saboter, di wax lu leen neex. Donc ils vont tout faire pour yàq daru Ousmane Sonko. Léegi mbiru femme boobu noonu ñu agressé, képp ku ko def, gendarmerie ak police dinañ def tout ba arrêté ko. Ok, loolu c'est sûr et certain. Xam nañ gendarmerie ak police Sénégal nañu xarañee ci trouver ku def dara. Ñoom daal politicien la ñu mënul trouver, politicien bu sàcc, bu détourné xaalis, ak politicien bu rey, ak ñoom ñi ñu rey, ak gendarme yi rey ay manifestant. Loolu daal la gendarmerie ak police mënta trouver quoi. Mais leneen lu dul loolu, ah, gendarmerie ak police Sénégal dana leen trouver. Maintenant coow li fi am ni mu bëree fan yi ak Macky niñ ko cerné, ñoom il fallait ñu tourner attention wu nit ñi ci leneen quoi. Man ci sama xalaat bu gàtt, dama yaakaar ni affaire agression bi ñoom ñoo ko créé quoi, parce que femme bi ba léegi ci vidéo yeeg photo yeeg lépp gisuma kenn gisul lu ñu naan wound en anglais, gisuma benn blessure, gisuma gaañu gaañu nañ ñu woon ay photo quoi. Minimiser wu ma nag agression bi, parce que kenn yéenoo ko agression, kenn yéenoo ko dara lu bon. Mais il faut aussi ñu oser dire que munoo toog ci sa télé boo xam ne Cheikh Yérim Seck moo ko jënd, moo ko moom, jox la ko, nga ci saaga nit ñi. Chaque jour mu invité fa ay nit, saaga ay nit, wax ay wax yu salte, poser ay questions yu déplacé, wax ay wax yu doy waar. Fekk ñi ngay wax dañoo am ay papa, dañoo am ay doom, dañoo am ay jabar, dañoo am ay yaay, dañoo am ay mbokk, dañoo am ay soppe, dañoo am ay xarit. Munoo toog ci sa télé di saaga nit ñi, di wax lu la neex, di inventé, di duul, di fen, nga foo ne dara du la dal quoi. Comprendre nga? Loolu mënul nekk. Xam nga presse su Sénégal, il faut ñu def seen ndëpp, il faut ñu changer seen façon de faire, il faut ñu changer nu ñu doxalee, parce que dara intéressé la woon lu xaalis. Informé tuñ population bi, waxutuñ dëgg. Lépp lu 90 % liy génn ci presse bi ay mensonge la, ay fen la. D'ailleurs ñu ci bëri si ñoom sax léegi ci réseaux sociaux yi la ñuy jëlee seen information, parce que ñoom lu ñuy wax la ñuy xëy wax suba, ñun wax nañ ko tey ba pare. Ñun la ñuy topp di xool lu ñuy publier ak lu ñuy bind ak lu ñuy wax pour ñoom ñu mën ci bind quoi. Sama benn booy laaj ma lan moo tax presse sénégalaise bi demee nii ñuy comporté woo quoi. Ma ne ko du Sénégal rek, dëkk yu bëri léegi noonu la mel, ba si yenn dëkk tubaab bi sax noonu la mel quoi. Mais ni mu mel Sénégal dafa doy waar. Xam lan moo tax? Mu ne ma lu tax? Ma ne ko dafa am ñoo xamante ne seen background, seen baaxu maam mooy dañ daan dem ci ngénte yi di ñaan, di dem ci xew yi di ñaan, di tagg ay nit ñu leen di may xaalis. Comprendre nga? Léegi jamono di dox, jamono di dox, jamono di dox ba ci ñoom am ñu jàng. Léegi rus nañoo takk seen ndëgg dem ci ay xew di ñaan quoi. Ce qu'ils ont fait, ñoom ñëpp ils ont devenu des journalistes. Ay Ibrahima Lissa Faye moom loolooy baaxu maamam, ay Daouda Mbaye bu Seneweb loolooy baaxu maamam. Ñoom ñëpp ñu ci xeet boobu lañ jógee. Comprendre nga? Donc ce qu'ils ont fait, ils ont transformé leur woyaan professionnel ci presse bi. Cheikh Yérim Seck moom loolooy baaxu maamam, ay ñaankat lañ quoi. Comprendre nga? Ci xew yi la seen papa yi daan dem, seen yaay dem di ñaan quoi. Donc ñoom ci loolu lañ màggee quoi. Mais en tant que ñu cosaanoo ci boobu geñoo, mais mënuñu ñaan parce que jàng nañ tuuti, il faut ñu transformer ñaan boobu noonu ci beneen façon. Moo tax ñoom ñëpp ils sont devenus des journalistes. Ñu si bëri ci ñoom amuñu sa formation, demuñu sësi.
Ci ay école de formation lañ génne, am ñoo xam sax ils ont menti ci leur CV. Donc c'est ces imbéciles là, ñoom ñoo accaparé presse bi, ñoom ñoo moom télé yi, ñoom ñoo moom site yi, ñoom ñoom plateau yëpp. Ay Dame Dieng ay ñaankat lañ, papam ñaankat la, yaayam ñaankat la, ay ñaankat lañ ko waa seen si seen deret la quoi, seen famille la, foofu lañ soxee ko quoi. Donc moo tax ñuy def lu salte li ñuy def nii quoi. Moo tax Sénégal presse bi du changé. Beneen président bu demee sa noonu lay demee, du changé parce que ay ñaankat ñoo ko gérer, ñoo ko accaparé. Comprendre nga? Léegi nag ñaankat yooyu noonu, ci ay jamono, des centaines d'années ci ginnaaw, ñoom seen cosaan dafa nekkoon ay historien lañ woon quoi. Maanaam ñoom ñoo doon protéger histoire, ñoom ñoo doon mémoriser li xew. Comme ça bu ay événement amee, bu roi yu toogee, ñu def benn discours, wax lii moo fi xewoon, lii la fi maamu kii defoon, lii la fi kii defoon, lii la fi kii defoon, lii moo fi xewoon tey, lii moo fi xew léegi lii quoi. Dafa am ay famille yoo xam ne ñoom loolu mooy seen baaxu moom quoi, loolu la ñuy def. Pourtant du ñu ay jaam sax, mais ay historien lañ quoi, comprendre na? Mais léegi jamono di dox ba am ci yenn royaume yoo xamante ni ñi fa succédé seeni papa nekk ay roi yu arrogant quoi, yoo xam dañuy bëgg ñu leen di taggal seeni maam quoi. Léegi taggatuñu histoire, waxatuñu histoire pour fàttali nit ñi lan moo xewoon quoi. Léegi si affaire lignée la ñuy wax quoi, affaire kii moo jur kii, kii moo jur kii, kii la papam demoon guerre, door kii caayam naaw, dugg na fii, génn na fii. Ñoo ñu leen di glorifier, ñooñu di ngandal, di may ñooñu noonu xaalis. Léegi ils ont vu que affaire bi commencé na rentable. Léegi ñi bokk ci seen xeet boobu yëpp def ko métier quoi, mooy muy ñuy retraité, muy neex, muy dox quoi. Ñu après ñu transformé wu ay géwal quoi. Mais ci xeet yëpp géwal du xeet, géwal du xeet quoi, du xeet. Wax naa ko ba sonn, dafa am ci pël yi comme ñoom Macky Sall. Ñun ci pël yi, ñoom Macky Sall ñooy suñuy géwal quoi. Ah, nga dem ci séeréer yi am na géwal, nga dem ci wolof yi am na géwal, nga dem ci tubaab yi sax am na géwal quoi. Donc géwal encore du xeet, métier la. Géwal professionnel ñoo xam ne ci loolu la ñuy dundee, dañ ko def métier quoi, comprendre? Mais les géwal, c'est des nobles comme les autres, mais bu fekkee nangu nañ nekk noble quoi. Mais nga transformé ko, def ko pour ay intérêt personnel, ba bay fen ci histoire nit parce que xaalis bi nga ciy xaar. Loolu la yenn presseurs yi di def. Léegi si ñoom sax, ñi nga xam ne jàng nañ alxuraan sax, ils ont devenu des imams 2.0. Dañuy toog ci télé yi di duur rek di fen. Am na su koo xam Ahmed Khalifa Niass saaga na ko fi, ne ko: yow bi ngay ngénte sa doom, man maa la jëndal xaw ma lana lana lana, yow maa la may xaw ma lana. Mun a tekk mel ni ku ñu sotti ndox, parce que amuñu fulla, amuñu classe, amuñu personnalité. Léegi c'est ces gens nag ñoo toog ci suñu plateau yoo xamante ni suñu doom yi moom la ñuy seetaan, suñu papa yi ak suñu yaay yi ñoom la ñuy déglu, te xamuñu dara ci àdduna. Li ñuy wax yëpp soo ba ngoon ay duuli neen la, ay fen la. Mais ñoo yàq Sénégal. Média dafa am doole, média dafa am doole. Dëkk bu tàkk ci kaw suuf, média moo ko tàkk, moo ko taal complètement. Donc foofu dañ ko war a assassiner, dañ ko war a raxas ba mu set. Du n'importe qui moo war a nekk journaliste, te ku jaarul école de formation reconnue de journalisme, école de formation boo xamante ni voilà, fa la ñuy former ay journaliste, ku fa jaaru waroo toog ci plateau. Animateurs yi ngay gis ñëpp dañ leen war a jëlee ci plateau yi, parce que defuñu fi dara, waxuñu fi dara lu amal askan bi njëriñ. Sénégal dëkk bu tuuti, lëmbe monde bi yëpp, du yoon, c'est pas normal. Bari nañ wax, bari nañ problème. Nañ dem ñu liggéey te bàyyi wax bu bari bi. Mais munoo aussi liggéey ak un gouvernement boo xamante ni ay politiciens lañ, comprendre nga? Depuis au début nee naa Macky Sall ñëwu fi pour développer Sénégal, businessman la quoi. Alal lay wër ak xaalis ak daraja, def na lu ne pour nekk buur.
Dem na fay ay nit pour ñu ñëw fal ko Lamtooro. Lamtooro du noonu lañ koy falee, bu dee sax Lamtooro am na. Comprendre nga? Donc le gars, il est malade, na dem, dafa war a dem. Te opposition bi, seen job en ce moment moom mooy ñu fexe ba élection am avant le 2 avril. Élection mun na am ci mois de mars bi, c'est possible, mën na nekk, mais il faut ñu booloo nekk benn, jël seeni intérêt personne tegee ko fële. Talla Sylla sama xarit la woon, c'est un gars que j'estime bien, mais su ma doon opposition bi, duñu ko bàyyi mu di ñëw ci seeni réunion. Ñun ñëpp xam nañ ni Macky Sall la àndal ci 12 ans yu génn. Munul jékki-jékki rek ñëw bokk ci opposition bi di assister seeni réunion ak yooyu. Moi, je le vois comme benn espion quoi. Comprendre nga? Espion la quoi, à la fin quoi. Loolu laa ko mën a xoolee quoi. Donc opposition bi, they need to get their shit together, te ñu xam ne ñoom peuple bi moo leen jiital pour mu représenter leen. Ñu xool li nga xam mooy intérêt peuple bi, ñu def ko. Comprendre nga? Waruñu def leneen lu dul loolu en ce moment. En ce moment, focus rek, Macky Sall jóge fi. Te wallahi azim, wallahi azim, fu mu nekk ci kaw suuf dinañ ko fa jële. Ñoom ñii ñëpp, tooxi doona yuñ def yëpp, ils vont payer. Nañ def seen loi d'amnistie, nañ def lu leen neex, nañ def lu leen neex. Ay loi la rek. Bés bu beneen président ñëwee, ñu jël lépp xotti sànni fële. Gis nga, Amadou Ba mënul gagné élection yi, te même bu ko gagné soo du fi toog. Peuple bi duñ ko nangu. Peuple bi ñoom rek la ñuy xaar ñuy jëm a foqarti quoi que ce soit, ah, ñu dal seen kaw bu neexee Yàlla, parce que ragalatuñ dee. Xoolal keroog waajooju dee ba saret bi jël si ko, nga gis foofu 10 000 problème. Gis ngeen vidéo bi, booy wër corps bi yëpp, ñu ngi reetaan, ñu ngi tàccu, ñu ngi wax ay affaire yu reetaan. Lu ñun bi ñuy nekk xale, boo déggee ku dee doo fa sa sañ a taxaw, da ngay toog ay jour doo nelaw. Léegi booy faaleetuñ loolu. Dee, gis dee nii taxaw wala affaire dee nii, c'est comme naan ndox ci ñoom. Loolu Macky Sall moo ko andi, parce que dee yi daa bëri, parce que ray yi daa bëri. Comprendre nga? Dëkk boo xam benn touriste ñameetu fa ñëw ndax insécurité, nga nekk ci télé yi di ratatat rek, di fen rek, nga nekk ci ay affaire yu ñàkk fu la elie ngeen liggéey. Monde bi mu ngi avancé, technologie mu ngi avancé, elie ngeen liggéey, ngeen nekk di politique suba ngoon, matin soir, 24 heures sur 24. Fekk yow dañ laa jox dëkk bi pour nga développer ko. Gënoo fi ndey kenn, gënoo fi bàyyi kenn, gënoo fi jàng kenn, mais comme imbécile nga, doome raam nga, amoo leneen loolu. Tu n'es pas intelligent. Xam nga Macky Sall loolu moo ko metti quoi. Intelligent wul et ça le rend nerveux quoi. Da koy rendre nerveux quoi. Moom, il sait que il est incapable, xam na ko quoi. Comprendre? L'erreur qu'on a fait, c'est d'élire Macky Sall. Mooy erreur bi gën a mag bu Sénégalais yi def ci kaw suuf. It was our biggest mistake. Comprendre nga? Mais nag bu neexee Yàlla du vingt, bu neexee Yàlla fu mu nekk dinañ ko jële. Moom général Moussa Fall, maa Demba ak maa Samba, yaa xam koo mënta doon, foo nekk dinañ la jële ci kaw suuf, parce que changement force day am. Te gis nga Niger, Burkina Faso ak Mali, Sénégal rek la ñuy xaal. Sénégal kese kese. Xam nga ñett dëkk yooyu amul géej pratiquement. Donc Sénégal la ñuy xaar. Sénégal mooy seen porte sortie. Bu Sonko di jël pouvoir bi, day bokk ci ñoom. Ñu jëlee fi France, changer langue officielle. Comprendre nga? Changer complètement langue officielle. Sénégal bu doon làkk anglais, bu doon un pays bu làkk anglais, dem nañ suñu yoon bu yàgg, parce que lépp c'est en anglais. Jeunes yu bëri yoo xam dañuy ñëw fii nii, dañuy ils sont dañuy am seen diplôme et tout ça, mais dañuy am problème mu am liggéey bu baax parce que duñ làkk anglais. Tey booy làkk anglais, te xoolal Nigériens yi, ñoom ñoo nekk ci internet bi di def ci YouTube bi, di def ay vidéo, di voyage, di wone. Pourquoi? Parce que anglais bi, parce que audience anglais bi moom moo ëpp audience français bi. Audience bi làkk anglais, di dégg anglais ci monde bi, c'est des milliards de personnes par rapport audience bi nga xamante ne français rek la ñuy làkk. Portion bu ndaw la quoi. Technologie tey, informatique, lépp boo ciy liggéey, boo déggul anglais doo ci génn. Boo yu bëri ay dev lañ, mën nañ coder wala mën nañ benn affaire, tu vois, mais dañuy am problème mu percer parce que dégguñu anglais, duñ ko bind, duñ ko lire, duñ ko làkk.
Naka ngay avancer ci technologie te déggoo anglais? Donc nañ jëlee français bi sànni ko fële, intégré anglais comme suñu langue officielle en attendant ñuy trouver benn langue pour Afrique yëpp, parce que Afrique il faut mu am langue am. Tubaab bi ñoom booloo nañ di waxee ci benn langue, booloo nañ am benn xaalis, benn monnaie. Léegi ñoom ñu ne ñun duñ ko am quoi. Ba pare ñoom dañuy imposer 85 % wu suñu richesse, ñu koy déposer ñoom seen dëkk pour garantir CFA bi. Ba pare ci xaalis boobu la ñuy jël ñoom, ah, milliards yooyu ñun ñu garanti, surtout la France, ci xaalis boobu lay jël lebalaat ñu ci. Ba pare dañu woowee des pays pauvres, te ñoom xaalis boobu la ñuy jël ñoom di ci dund, ñoom xaalis boobu la ñuy jël di ci investir. Donc ñan ñooy pays pauvre? Naka nga mënee comprendre France ak Angleterre nekk dëkk yu ëpp or ci kaw suuf te amul benn mine d'or bu am biir France wala Angleterre? Fan la or boobu jógee? Afrique la jóge, Afrique la jóge, Afrique la jóge. Kan moo leen ko jox? Un dooméram bu mel ni Macky Sall, un dooméram fils de pute bu mel ni Alassane Ouattara, ñoom ñoo leen ko jox. Naka ngeen mën a concevoir Kédougou ak li ko wër, Sabodala, nekk dëkk yu ëpp or ci kaw suuf, am peuple bu gën a misérable, bu gën a xiif, amuñu hôpitaux yu baax, duñu lekk, duñu naan, feebar bu wàcc Sénégal foofu lay njëkk a ravagé avant muy yegg ci yeneen ville yi? Naka ngeen mën a comprendre loolu? Parce que on a un président bu amul vision, on a un président bandit, on a un président boo xam ne il est là pour ses intérêts personnels, pas pour intérêt peuple bi ko élire, amul benn vision de développement. Donc loolu yëpp dafa war a jeex. Ñun benn politicien waratuñu fonto, africain warul xiif. Ñun ñooy peuple bi gën a riche ci kaw suuf, Yàlla lépp la ñu jox. Imagine leen li tubaab bi di jëlee Afrique chaque année depuis plus de 400 ans, jël suñu or, suñu pétrole, suñu ba léegi mënuñu koo jeexal. Kon xam nga ñun Yàlla beral nañu loxo, mais ñun ay dooméraam lañ, bëgguñu lu baax. Xool Albert Einstein, nga xam ne suñu intellectuel yëpp koy glorifié, pourtant c'est doomaraam la, ah, c'est doomaraam mathématicien la. Moom moo njëkk a wax américain yi ba àdduna du tukki, bu leen bàyyi Congo mu libre. Ba àdduna du tukki, def leen lépp lu ngeen mën a def. Moom moo wax loolu tubaab yi, ah, wax ko européens yi, wax ko américains yi: na ngeen contrôler boobu era, na ngeen contrôler boobu area, na ngeen contrôler boobu air, boobu côté, na ngeen ko contrôler. Gars yi ne ko lu tax? Mu ne ñoom dañoo am ressource naturelle boo xamante ni mooy defar bombe atomique, moom mooy defar poudre bi ñuy def ci balu fetal, moom mooy defar machine yi fonctionnel centrale nucléaire yi nga xamante ni mooy jox dëkk tubaab yi énergie, courant, électricité, mooy uranium bi. Moom la ñuy wax de yellow cake, moom mooy gâteau jaune, mooy uranium bi. Moo tax ba àdduna du tukki foofu du am jàmm. Xanaa population bi jóg jël seen responsabilité, élire ñu ñu war a élire. Donc tubaab bi en essence, xam nga qu'est-ce qu'ils ont fait? Dañoo ñëw ci dëkk boobu, ubbi fa ay brasserie bière, sàngara moo gën a yomb RDC, ñaari RDC yëpp. Waxatuñu déet, ñu gëmloo leen ay affaire u sape, mooy seen esprit sape boobu quoi, ay sapeur solu. Da nga gis pauvre bu amul saram ndayam di sol ay Louis Vuitton, di sol ay Gucci, créer sa festival sape. Boo yu ndaw ngay gis ñu sape comme pas possible. Tey boo demee France, noonu lañ fay dundee. Da ngay gis benn Congolais ci benn pantre lay dëkk, mais bu ubbee armoire am, la fa nekk ëpp na 50 000 euros wala 100 000 euros ci yére ak ci dàll. Tubaab bi loolu lañ leen def. Waxatuñ dara, tubaab bi produire seen musiciens yi, ñuy fecc rek, di concert rek, di naan rek, di sàppe rek, di laal ci caga yi rek.
Pendant ce temps, ñoom ñu ngi jël affaire bi di yóbbu. Pendant des années ñu ngi jël affaire bi di yóbbu. Te loolu, pour ñu mën ko def, un Congolais mooy seen complice, ñu teg ko au pouvoir, protéger ko, mu nekk foofu noonu, ñu fay créer ay guerre, di déplacer nit ñi. Guerru Gaza bii ngeen gis ni ak Palestine ak Israël, est-ce que xam ngeen lu ko waral? Li ko waral, ñu ñëpp xam nañ ko, moom mooy Israël dafa bëgg a effacer complètement Palestine, te presque effacé na ko, nangu nañ presque Palestine. Monde musulman bi yëpp toog di seetaan, ñëpp toog di seetaan. Xam nga li nekk ci pétrole ak gaz ci bande de Gaza bi, c'est des trillions de dollars, ay milliards la, waxuma la milliards, des milliards. Tey am na ay compagnie pétrolière yoo xam déjà signé nañ ay contrat ak Israël ba versé leen xaalis. Donc israéliens, ce qu'ils ont fait, dañoo dem fay ay naar, ay naar lañ fay palestiniens, ñu dem ay bombe, jël ay para, jël ay fetal, attaqué Israël, rey ci ñu bëri. Gars yi filmé ko, woon ko monde bi yëpp, pour Israël am légitimité pour attaquer Palestine, rey plus de 20 000 Palestiniens, ci ay jigéen ak ci ay xale. Monde bi yëpp toog di seetaan. Nga xam ne dëkku naar yi, musulman yi, Arabie Saoudi, yeneen Koweït, Qatar, yeneen dëkk yam nga xam ne am nañ alal, am nañ lépp, ñu war a booloo tegal nday Israël wala wax ko mu arrêté. Ils l'ont pas fait. Ñëpp ne teg toog di ko seet, ñu seetaan Palestine. Palestine, un petit pays boo xam amuñu dara, ñu seetaan leen. Pourquoi? Parce que ils ont peur que Américains yi lâché leen, lâché leen quoi, bàyyi leen, parce que ñoom ci Américains yi lañ dépendre. Américains yi luñ def bu ñu bëggee attention wu Arabie Saoudite, nga xam moo ëpp pétrole, Koweït lañ dem jox leen xaalis, ñu créé, ñu attaqué Arabie Saoudite. Mooy guerre Golfe 1991 bi, ok, première guerre Golfe bi. Léegi ñu ñëw pour défendre Arabie Saoudite. Donc le fait que ñu ñëw foofu, ils sont venus pour rester, am fa base, défendre saoudiens yi, former seen militaires yi, jaay leen ay armes, saoudiens yu kontaan. En retour ñoo leen da ngeen ñuy jaay pétrole bi prix bu ñu bëgg. Saoudien ne leen amul problème. Boobu ba léegi noonu la demee. Même mode d'opérandi lañ def partout, créer ay rebelle fu ne ci kaw suuf, fu ñu am intérêt dañ koy taal, peuple boobu déplacé wu, ñu gas foofu yëpp, génnee ressources yi yóbbu. Loolu la France def Mali. France loolu la def Mali avec la complicité de l'Algérie. Touareg yi ay naar lañ. Buñ duggee Mali, ci frontière bi lañ dëkk entre Mali ak Algérie. Buñ jógee dugg nii, taal, rey, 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 taal ay village, rey ay nit, daw. Algérie ubbil leen, ñu toog foofu, làq leen, parce que Algérie souhait mooy ñu xaaj Mali ñaar. Côté boobu noonu dafa bari pétrole, côté boobu dafa bari or, côté boobu dafa bari ay ressources, comme ça ñu mën a exploiter ressources yooyu ñoom. Moo tax géopolitique boo ko comprendre doo xam ne monde bi di doxe. Te suñu intellectuels yi nga xamante ni ñoo ko comprendre duñ ko wax, parce que ils ont peur de dire la vérité, parce que ñoom ñëpp ñu ngi xaar ñu invité leen ci ay conférence, ci ay forum, ñu décorer leen fii, jox décerner leen ci affaire yi, nommé leen ci ay doome raam ngeen. Vous êtes des doome raam yu mag. Arabie Saoudi, man bëggatuma faa teg sama tànk. La ma fa dem sax dama ko regretté, ndax dëkku doome raam la. Ñu gën a doome raam ci kaw suuf fa lañ dëkk. Xoolal boo demee Médine, ndaysaan, ba dugg ci jumaa ji Médine, da nga fay wàcc rek nga xam ne yow nekkatoo ci monde bi quoi, yaa ngi ci beneen monde. Dafay mel ni musoo am problème ci àdduna. Bopp buy metti sa doo ko am, yoo sa doo ko gis, weñ sa doo ko gis, lépp mu ngi ne calme ak bëri nit nag, mais doo dégg sa baatu net. Xam nga Rus bi ñu rus yeneen bi dañ koy wormal quoi. Tu te sens que yow yaa ngi ci beneen dimension, leneen ngay sentir. Boo feebaroon sa doo ko sentir. Mais boo defee sa ziar Médine ba pare ba génn, jël bus wala train boobu moo fay dem, sa train bi amagul woon, bus bi moo am, nga war a dugg Makka. Da ngay dugg Makka rek nga sentir ne dëkk doomeraam nga dugg quoi, parce que da ngay sentir ngay commencé ñàq, ngay commencé sentir ay miir, ay feebar, nga commencé am ay problème, sa kalpe réer, sa téléphone réer, ngay am ay problème. Te sens que fii la yenente bi juddoo, fa la dëkk. Mais moom sax Yàlla bëggul mu nelaw fa, parce que da ko faa jëlee yóbbu ko Médine. Nga xam ne dëkk doomeraam la quoi, dëkk doomeraam la Makka, dëkk doome xaraam la quoi. Man dem naa fa, li ma leen wax xam naa ko, laaj leen ñi fay dem. Dem leen Yoff ngeen laaj kuy kulo, wala aéroport ngeen laaj kuy kulo, ngeen la ko est-ce que lu Ousmane Ba wax dëgg la wala du dëgg. À part Rawaan Mbay, moom mooy sénégalais bu ëpp lu mu dem maax. Maa ko wax, dëgg la. Moom mu ngi may déglu, xam na li may wax. Am leen asek naa ngeen laaj kuy kulo. Léegi nag africain yi fa la ñuy rey seen bopp, musulman africain fa la ñuy rey seen bopp pour dem fa. Dëkku musulman yi li ñu yor ci alal rek, amul benn musulman ci kaw suuf bu waroon dee xiif. Mais ñoom naar yu toj seen cottu ndey yooyu noonu, ah, dañ koy jël kattee ko ay caga. Mooy Dubai porte potty bi ngeen di dégg nii, femme yu bëri ngeen di gis Sénégal ñu nekk ci réseaux sociaux yi di wane wu fii ay yenn marque, yenn xaalis yi wala ñoom fa la ñuy dem, naar yi tëddee leen. Boo demee ay Mali, ay Jabasora, loolu la ñuy def. Nga dem Côte d'Ivoire, am na ñu koy def. Nga dem Sénégal, am na ñu koy def. Dubai la ñuy dem, naar yi tëddee leen, may leen xaalis. Naar yi lu ne lañ leen di def, lu ne ay position, affaire u salte, lu ne ay puub sax dañ leen koy lekkloo. Doomu raam yooyu ñëw ñëw di leen góondi Sénégal. Est-ce que ay référence lañ? Duñu ay référence, tu vois. Donc bu fekkee ñun dañoo bëgg dëkk bu développé, dañoo bëgg gis les choses mu changer positivement, ci ñun lay commencer. Moom mooy ñun en tant que sénégalais, loo xamante ni waroo ko def, nga bañ ko def. Loo xamante ni boo ko defee day yokku communauté bi, day yokku, day jëriñ communauté bi, day jëriñ nit ñi, nga def ko. Aussi jël say responsable, dem inscrire ci liste yi, jël say responsabilité, dem jëli sa carte, jël say responsabilité, votel ki nga xamante ni moom moo mérité sa vote. Nga bañ a xool ay affaire partisan, nga bañ a xool parce que grand bi nii, ah, moom mooy ministre nangam, parce que ñoo bokk koñ, dama koy jàppale, dama koy ne non. Grand mun ngaa dëkk ak grand doomaraam ba pare Macky Sall far ko ministre, mu leer na ne kii nii nga xam papam, xam yaayam, xam seen famille, xam seen baaxu maam, nga xam ne kii li mu am tey nii du liggéey moo ko may, da koo sàcc. Kooku du ma ko votal, du ma ànd ak moom, su ma nuyoo sa damay saaga ndeyam, du ma ko fay. Loolu mooy être patriote, loolu mooy bëgg sa dëkk, loolu mooy être vrai et être juste. Sénégal ñun rek ñoo ko mën a développer, keneen mënu koo développer, mais dafa laaj ay sacrifice. Jeunes yi nag ay jàmbaar lañ. Tey boo xoolee même manifestation bi, ay xalaat rek nga fa gis, ay jeunes rek, parce que il veut voir les choses changer. Sénégal waratul xiif, Sénégal waratul mar, Sénégal waratul feebar di am problème mu faju. Xoolal benn boy daf ma yàgg bind quoi, patriote ak guerrier, un vrai patriote ku bëgg Sonko, manifestation yëpp day dem, affaire yëpp day dem. Mu ne ma: "Grand, man pare naa jàng quoi, am naa sama maîtrise, 3 ans mu ngi ne may wër liggéey, munu ma ko am, stage sax munu ma ko am. Sam papa dafa décédé, ça fait même pas 2 semaines." Loolu la wax quoi. Ah, léegi maa ngi nii, sama yaay man maa ko war a dundal parce que man maay taaw, yoruma dara. Jàppale ma ma wut moto Jakarta di délivrer. Ma ne xoolal ko am massam dem na ba fu mu toll nii délivrer lay dem def quoi, di gagner ay 3000 journée. Ma ne ko man en ce moment mënuma laa jëndal moto quoi, mais dinaa def benn levée de fonds, dinaa xool gars yi ku mën a participer, 500 000 francs, whatever, Ñu wutal la moto Jakarta wu 300 000, 500 000, quelque chose de ce genre quoi. Après naa def benn post, def seen numéro am wala benn numéro Wave. Après comme ça moom sama bañ ko jox xaalis bi direct, comme ça ma jëndal ko moto. Après je vais tout publier quoi. Donc voilà quoi, ñu jàppale benn nit mu jàpp ci dara pour mën a jàppale aussi ses parents ak yooyu. Donc pour vous dire rek que tey bu gouvernement bi liggéeyoon, du ñu am problème yu mel ni booy bi am. Bu paree jàng, au moins c'est dina am ci lu mu jàpp quoi, parce que pour créer emploi, loolu responsabilité wu état la quoi. État moo war a créer ay conditions yoo xamante ni nit ñi dinañ ñamee entreprendre quoi. Te nit ñi bu ñu entreprendre, dinañ mën a embaucher quoi. Te bu ñu embaucher, dina mën a permettre ñoo ñu embaucher ñu gagner dara quoi, am salaire quoi. Mais déjà tey boo waree def say démarche pour ubbi entreprise rek, tey fonds yi disponible pour financer ay startup wala yenn jeunes yi, la plupart parti au pouvoir seen partisans yi lañ koy jox, mooy seen politiciens yi lañ koy jox quoi, tu vois. Et léegi ñu def ay recherche, tànn, xool boo yoo xam ñu ngi innover, ñu ngi créer loo xamante ni dafay avancer loo communauté bi, ñu jàppale leen, ñu encadrer leen. Mais ils le font pas, duñ ko def, comprendre. Tey seen sphère ministérielle boobu nekk Diamniadio, fonctionnaire yu si bëri nanguwuñ faa xëy, parce que ñu si bëri ñu ngi dëkk entre Ouest Foire, entre Grand Yoff, entre Liberté 6, entre Castor, entre Parcelles ou quelque chose de ce genre. Nee nañ dafa met dem xëy foofu aller retour. Ñu yorul oto bëgguñu dugg ci bus yi, taxi lañ jël. À la fin duñ ko mën quoi, di ko génnee ci seen salaire yi. Ah, donc foofu tey dafa vide quoi. État bi mënoon na ko jox ay start-up, mënoon nañ ko def benn hub boo xamante ni boo yi nga xam dañuy entreprendre, surtout ñu nekk ci mbiru technologie, ñu jox leen ko. Mais gouvernement boo xam ne dafa jàpp ay jeunes am yoo xam dañoo créer ay plateforme comme booy Seydou Nourou Ba boobu nga xamante ni moom moo créé woo ak ay xaritam, ñoom ñoo créé Kopar Express. Tëj nañ ko fi ay mois, presque un an après xëy libéré ko. Te kooku da doon créer emploi, kooku dafa innové, dafa créer loo xam Sénégal amu fa woon, comprendre nga. El yoon ñu renforcer ko, el yoon ñu jàppale ko, el yoon ñu encadré ko, mais non, ils le font pas. Tey jeune bu créer dara war a compétir ak tubaab bi, el yoon ñu renforcer la, el yoon ñu jàppale, ils le font pas. Moo tax ñun ñëpp, Afrique yëpp, social media yi ñuy utiliser, amul benn bu ci africain créé. Lépp tubaab yi ko créé, te du saram ndayam, ay code la rek, ay code, ay code. Man mun naa ko codé. Man mi nga xam maa mujjee jàng informatique, mun naa ko codé, mun naa codé social plateforme, social media platform. I can do it in a minute, mun naa ko def, comprendre. Mais codé ko rek, déployer ko ci store yi, ay Play Store, ay Apple Store, loolu c'est comme bonjour. Du loolu mooy développer entreprise. Après marketing bi mooy seer, comment faire pour le connaître, produit yi ngay offrir, nooy def ba client yi bëgg ko aussi, développer ko quoi. Loolu benn instant ay millions la soxla, ay millions de dollars. Loolu état mën na ko. Tey bu benn affaire renforce, bu ko état bi renforcer, mu dox dëgg ba monde bi di ko créer, loolu ay milliards de dollars lay dugal Sénégal. Te Kabirou Mbodj mi créé Wari, Wari bi muy am Sénégal, système de transfert d'argent boobu amul benn dëkk bu mu am ci kaw suuf à part Kenya, mooy seen M-Pesa boobu, comprendre. M-Pesa bi muy am Kenya sax, tubaab bi xamaguñ lan mooy mobile money. Te pourtant code yi ko construire ay Java la, tubaab bi ñoo créé loolu, mais africain moo am idée bi. Après Sénégal nga koy déggaat muy Wari bi. Tubaab bi ñu commencé créer mobile money yàggul, comprendre. Te boo demee seen entreprise, ay africain rek ñoo fa nekk, surtout nigériens yi, surtout yenn sénégalais yi, wala indien yi nga fay gis, mooy indo yi wala philippines yi. Du ñoom, ñoom duñ ci dara, mais ñoom dañuy xalaat, dañuy teg plan, dem wuti ay fonds, seen gouvernement yi jox leen ay fonds, Ñu teg benn affaire di ci liggéey, gouvernement bi di leen jox ay lu ñu naan break, mooy duñ fay taxe, duñ fay dara fii ak affaire bi génnul ci stade startup. Après nga gis 20 tours yi ñëw commencé leen financer, di leen jox xaalis, di jënd ay part, affaire bi développé wu. Comme Airbnb par exemple, ay milliards lañ leen jox. Facebook bi muy doo commencé, ay milliards lañ leen jox. Instagram la même chose, keneen ak keneen la même chose. Monde bépp moom lay utiliser. En quand l'Afrique, dëkk mënul développé fii ak infrastructure am développé wul. Les tubaab l'ont compris. Moo tax li njëkk a def moom mooy urbaniser seeni ville. Ngay gifoon dëkk tubaab bi ne mel ni melu woon noonu de. Tubaab benn kër la daan nekk fii, benn kër nekk, nga dugg ci kër, génn ci kër, dugg ci douche, génn ci waañ pour dugg ci beneen kër, pour génn ci mbedd. Comme boo demee ci dëkk Lebu yi Sénégal, Thiaroye-sur-Mer noonu la mel, Yoff noonu la mel, Cambérène noonu la mel, noonu lañ dëkkee, mbedd yu toll nii. Bu lakk amee fenn sa sapeur pompier, oto sapeur pompier mënul yegg. Tubaab bi noonu lañ dëkkee woon, mais ils ont vu que dafa yéexal seen productivité. Ñu daaneel kër yu bari, dédommagé leen, ñuy tuxu, ñuy jóg, ñu tracé lépp, génne, urbaniser waat affaire yi, daaneel ay cimetière sax yëkkati nañ leen, génnee ay corps yóbbu leen feneen, def sacrifice yu mag. Moo tax nga gis seen ville yu bëri, da nga gis tali yi day gudd, day yaatu, c'est très bien fait, avenue, rue, xam nga affaire yi très bien fait. Ñu encadré la fu fii hôpital la, fii pour hôpital la, fii pour terrain football la, fii pour stade la, fii pour lii la, fii pour ndox la, fii pour lii la, fii pour lii, fii pour métro la, fii pour lii la. Ñu jël lépp tracé ba mu naaj. Léegi affaire yi tracé na. Fii ngay taxaw, da ngay taxaw Cambérène di gis ku nekk Malika ndax tali bu jóg. Après leneen liñ def moom mooy zone bu nekk ñu créer ko ay code, ay code postal. Ok, zone bu nekk am code postal am. Léegi ñoom fuñ taxaw bëgg a envoyé benn colis, bëgg a envoyé benn lettre, dañuy bind la ñuy bind, def ci adresse bi, def ci code postal ba rek, posté. Posté bi bu ko jotee day dox ba ci buntu kër googu yóbbu leen. Léegi loolu lañ def. Pourquoi ils l'ont fait? Parce que loolu moo leen di permettre tey usine bu defar spaghetti, bu ko jaayee supermarché bi, supermarché bi am client bu ko jënd à partir en ligne, ci online, dañ ko koy délivrer ba ci buntu këram. Dëkk dañ koy organiser, te loolu yëpp defar ko c'est pas diable. Même boo amul loo talee, même boo amee loo talee rue yëpp, mais dagg ko rek, dagg ko. Un jour di nga ko tali, un jour di nga ko canaliser, comme ça ndox mi bu wàccee fële day dem tranquillement. Mais ndox bu wàcc am buntu kër bu ko baale, wala quartier bu ko baale, wala benn affaire bu ko baare, du dem, day stack fa lay taxaw. Après mu taxaw fa yàgg fa ba commencé xeeñ, commencé nëb, commencé ñuul, yooyu ñëw. Après mu andi paludisme, andi ay feebar, ñu rang ci hôpitaux yi, hôpitaux yi fees del. Tu vois, xam nga sànq dama def benn post, man lan problème économie Afrique, problème économique bu Afrique, Chine moo am solution bi. Problème militaire bu Afrique, Russie moo am solution bi. Problème technologique bu Afrique, Inde moo am solution bi. Bangalore ku ko xam-xam ni ingénieur, computer scientist yi gën a mag ci kaw suuf foofu lañ jógee. Entreprise américaine yi gën a mag ci kaw suuf, entreprise technologique yi gën a mag ci kaw suuf, foofu la ñuy recruter. Loolu moom mënuñu leen ko bañal. Inde yi ñoo gën a yées, man dem naa Inde plusieurs fois, ñoo gën a bañ ko ñuul. Mais loolu su yoon nekk ci nit, am na loo xam boo ko soxlaa ci moom te moom rek moo ko mën a am, mama yoon nekkul ci bañ ak wala va dañu on va parler, on va négocier, ñu waxtaan. La ma koy jaayee nga jaayee ma ko, su ma ko mën a jënd ma jënd ko, Pour développer man it samay mbir, après former ñeneen quoi, ba yow dootuma la soxla. Xam nga lu tax Afrique war a collaborer ak Chinois yi? Parce que Chinois yi, ñun ak ñoom, ñun ñoo bokk situation. 60 ans, 70 ans ci gannaaw, Chine ni Afrique meloon la mel. Ils étaient comme nous. Amuñu woon luñ lekk, amuñu woon luñ naan, amuñu woon ay hôpitaux, amuñu woon ay tali, amuñu woon dara, amul woon ay usine, amul dara. C'était un peuple pauvre bu jógee ci benn système communisme bu doy waar. Mais ce qu'ils ont fait, dañoo dumbooyu monde bi, tëj seen frontière, créer ay plan de développement, éduquer population bi, yar leen, jàngal leen, organiser leen, fexe bañ nekk ay vrai patriote, ne leen nit nii lay comporter. Nit ñoom ñoo gënoon mal nekk ay mala ci kaw suuf. Ils ont eu des leaders yoo xamante ne dañoo am programme jàppale peuple bi. Ba tey ñoom ñooy contrôler économique mondial. Tey Américains yi buñ soxlaa xaalis sax ci Chine, Chinois yi lañ koy jëlee. Tey lu Américains yi defar, Chinois yi defar lu ko gën a rafet. Tey boo demee Chine, da ngay waaru ci Yàlla nu mu développé. Donc ñoom am nañ recette bi, recette bi ñoom am nañ ko. Ñoom fi ñu jaar, ñoom mun nañu koo wax. Te Chine andiwul ay militaire Afrique, Chine andiwul ay arme Afrique. Chine dañuy ñëw Afrique, ñoom dañuy jënd yóbbu. Tubaab bi nag bëgguñu jënd, dañoo ñëw bëgg a foqarti ko yóbbu. Ñun suñu yenn leader di leen jàppale, ñoom ñuy def lool. Taïwan bi rek modèle la, Corée du Sud bi rek modèle la. Biñ développé yàggul. Tey seeni produit la ñu gën a utiliser ci monde bi. Samsung Corée du Sud la. Amul fooy tourné ci kaw suuf, amul kër booy dugg, amul benn ñaar, benn poste, trois personnes yoo romb ci àdduna, koo ci làmb poosam, deuxième personne bi mu nga yor téléphone Samsung. Kër boo dugg fekk frigidaire Samsung wala télé Samsung. Mais du ñoom rek ñooy defar télé. Sharp amoon na fi, Sony am na fi, Philips am na fi, yeneen ak yeneen am na fi, mais Samsung la ñu gën a jënd. Pourquoi? Est-ce que seen télé moo gën a baax? Non, seen marketing moo gën a baax. Lépp question d'image la. Macky Sall wax naa ko fi ne jënd Sénégal.com, dama ko koy wax, domaine nom boobu ay 100 000 dollars la doon jar, léegi plus de 600 000 dollars la doon lay jar. Tey bu jëndoon Sénégal.com, ñu construire benn site bu bien, ne dugg fa, tubaab bu bëgg a ñëw, touriste bu bëgg a ñëw Sénégal, dugg Sénégal.com, parce que ñëpp léegi ci internet la ñuy dem, lu ñu bëgg a xam internet la ñuy dem. Comprendre nga? Man bi ma gëj a dem supermarché, Yàlla rek moo xam. Fii laay toog, lépp sama téléphone laa koy commandé, lépp lu may jënd. Man kenn, Yàlla rek moo xam kañ laa gëj a yor liquide xaalis. Lépp par carte la, lépp par internet la. Ça fait plus des années yoruma un franc ci xaalis, parce que lépp mu ngi entre sa banque la, entre sa banque, entre cité la, entre supermarché. Boo fa demee, lépp carte ngay faye. Comprendre nga? Loolu bu ko jëndoon tey, nit bu demee si site boobu dina fa jënd billet. Billet bi, on va privilégier pour mu jënd ko ci Sénégal Airlines. Dina réserver hôtel. On va privilégier hôtel yi nekk Sénégal feeñ fa. Comprendre nga? Dina jënd assurance pour voyage am. Dina gis yan restaurant ñoo am Sénégal. Dina gis yan parc d'attraction ñoo am Sénégal, fan la war a dem, fu mu warul dem, fu mu war a moytu, lu bu ñëwee lan la war a def, la mooy réalité wu Sénégal, société bi nii ak nii ak nii. C'est vrai, am na yeneen site yu koy def, mais le nom du Sénégal, tey képp kuy dem Sénégal mosoo fa dem, loolu njëkk a dem def mooy dem internet tapé. Mais s'ils savent que y a un site très simple, sénégal.com, waxuma la sax ay s.sn, .com direct, parce que .com extension boobu, képp kuy dem internet, yaa xam foo nekk ci kaw suuf, automatiquement .com moom mooy ñëw saxal. Pourtant y a des centaines wala milliers d'autres d'extensions. .net am na, .org am na, point nangam sangam la, point bale sax am na. Comprendre? Mais nit da ngay stratège, yombal nit ñi situation yi. Comprendre? Loolu mënoon na dugal Ay milliards Sénégal, affaire bu ndaw la, mais c'est très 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 important. Je sais que lu ma wax du yàgg dara ñu def ko, dañ koy def quoi. Am na si affaire yu bëri yu may gis ñu koy def, xam nga, fekk wax naa ko sama live ba pare quoi. Peut-être ñu modifier ko tuuti, maquiller ko pour mu bañ a niroog la ma wax et tout ça. Mais Macky Sall, problème mu Sénégal yëpp mu ngi si samay live, solution yi aussi mu ngi si samay live. Moom xam na lool, te lépp lu ma ko waxoon teg na ci bëtam. Te des na sax moom, moom des na sax, moom gisagul dara. Xam nga, man dafa am ay nit yoo xamante ne ils sont très puissants. Am na si benn avocat boo xam moom New York la nekk, kooku il est connu ci tëj ay dictateur. Dictateur yi daanu ci kaw suuf yëpp moo leen daanal. Mu ne ma: "Moussa Ba." Ma ne ko: "Yes." Ma ne ko: "Yes sir." Mu ne ma: "You can sleep, I'ma go after him." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaw." Mu ne ma: "Man maa la garanti, damal nga tëdd na la." Mu ne ma: "Man maa la garanti que dinaa ko poursuivre, mais du léegi. Moom il faut mu perdre pouvoir bi pour ñun ñu mën ko topp, parce que en ce moment buñ ko toppee tamit bruit la ñuy def rek, te ils peuvent se préparer ba pare. Il est au pouvoir, kenn du ko wàccee, kenn du ko teg. Mais bu demee ba nekkatul président de la République, ñun foofu lañ koy fekk. Fu mu nekk ci kaw suuf dinañ ko fa fekk. Xam nga, waxoon naa leen Macky Sall bu wàccee pouvoir bi, ñaari dëkk lay dem: soit Maroc lay dem, soit Arabie Saoudite lay dem. Léegi temps la si ginnaaw, Souleymane Jules Diop génn na ne Macky Sall famem yëpp ñu ngi déjà Maroc, déplacé na leen quoi, presque tuxu nañ quoi. Donc il est prêt pour partir, mais daf ñuy jéem a leurrer. Man information yi ma am du daj Arabie Saoudite lay dem, mais moom xamul Arabie Saoudite bu fa demee, Arabie Saoudite am na ay Sénégalais. Xanaa du génn, du dem supermarché, du doxantu ji, du dem ci jumaa ji, du génn. Kon xanaa fu mu génn ñu teegal nday ñu fay pour ñu rey ndayam. Dinañ fay ay nit pour ñu rey nday Macky Sall, ndax rey nday Macky Sall ci jaamu Yàlla la bokk, parce que dafa rey ay nit. Moom l'islam reylu na ko. Waaw, man Ousmane Ba maa ko wax. Man li may wax nëbbu ma ko de, nëbbu ma ko. Mën naa leen jox sa sama adresse bu ngeen bëggee. Man je m'en fous, comprendre nga? Man pare naa bu yàgg. Liste laa yor, liste, liste, liste. Képp kuy personnalité Sénégal koo xamante ni fontoo nga Sénégalais, liste laa yor, seen tur, seen turu jabar yi, seen turu yaay yi, seen turu frère yi, seen turu sœur yi, seen adresse yi, seen doom yi fu ñuy jàngee Amérique, États-Unis, Europe, Canada, école yi, université yi, lépp laa yor, numéro téléphone, email, adresse, lépp laa yor. Dama pare. Man buñ ma defee dara luñ ma war te def, ñu teg ko ci ay fen, ma rey lu nday seen doom yi ci monde bi. Man maa ko wax, nëbbu ma ko sax, parce que bandi, il faut nga nekk doomeram bandi comme moom. Ah, il faut nga comporté woo comme moom pour mu mën laa jox cër. Te Macky loolu rek, noonu rek lañ mën a comporté woo ñoom. Xoolal imbécile bi, Serigne Bassirou Diagne, Serigne Bassirou Gueye, GD moins ancien procureur. Moom xam nga dañ ko affecté OFNAC. OFNAC loo tudd, ah, comme magistrat la, amoon na pouvoir u autosaisir ci benn dossier, woo nit bureau, humilier ko, wax lu ko neex, mettre ko mandat de dépôt, jàpp, tëj, def lu ko neex ci ay fen quoi. Léegi la gars, Macky a voulu le protéger, mu jëlee ko foofu yóbbu ko OFNAC. Waa ji il s'est retrouvé ci benn bureau bu xëyee toog, amul lu muy def, kenn seesu ko, amul autorité wu ci kenn, mënul mettre kenn mandat de dépôt, mënul def dara quoi, mënul humilier kenn quoi. He got bored, dafa amul lu mu def quoi. Donc il a demandé à Macky Sall pour mu am pouvoir de mettre mandat de dépôt ñi muy convoqué foofu pour ñu def seen déclaration de patrimoine wala ñu ñuy kii foofu quoi. C'est ce qu'il a demandé à Macky. Macky autorisé ko loolu quoi. Léegi magistrat yëpp dañoo mer en ce moment. Vous voyez ce genre de personnes yi diriger, ils sont mentalement malades.
Ay nit yu arrogant yoo xam pouvoir moo leen neex. Macky Sall bu demee après dafay nekk ci dépression, parce que moom dafa foog ne il est né pour être président et rester président toute sa vie. Li muy namm moom mooy voyage yi, privilège yi, importance yi ñu koy jox, réunion yi ñu koy invité ci ay G20, ci ak ci ponkol yooyu toog, sécurité bi, protocole bi, importance ngandal bi ñi muy am parole ak doole seen kaw ci dëkk bi ak yooyu. Loolu moo koy manqué quoi. Donc après day dem day dépressif quoi. Donc ça veut dire que le gars, il est pas mentalement fort quoi, parce que lu muy def, comportement ku faible, góor bu faible rek mooy def lu muy def quoi. Nit bu la Yàlla joxee yenn pouvoir, da ngaa war a am yërmande ci nit ñi, parce que bu ma leeree ne man lu ma bëgg a def mën naa ko def, à la fin dootuma ko sa def, parce que da ngay xam ne yow mën nga ko def quoi. So da nga war a am yërmande. Nit boo amul yërmande rek nekkutoo nit. Infériorité boobu mu am depuis toute sa vie, juddoo ci famille jàmbu kattandayam, màgg pauvre, dañ reer da daan jot sa ñoom seen waa kër pour ñu reer, seen voisin yi ñoo leen di andi reer. Ba laay wal kitaab Macky, ay nit yu bëri yu ko xam ñoo ma bind dama jox ay information ci moom. Loolu moo ko anéantir quoi, ba nga xamante ni il a tout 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 fait pour devenir quelque chose. Toujours day bëgg a devenir supérieur, te pourtant ce qu'il est devenu aujourd'hui, c'est grâce à Alioune Badara Cissé, ABC. Mais ce que Macky a fait, da ko humilier, parce que kooku rek moo ko doon wax dëgg. Gis nga bi Abdoulaye Wade comprendre li ko Macky doon def, li ko Macky doon préparer, da ko écarté complètement. Bi mu ko écarté, Macky nekk ci situation yu métti ba mënul fay loi sax. Alioune Badara Cissé la dem di jooy. Alioune Badara Cissé moo ko ne: "Hey, I'm with you, on est ensemble, amul problème. Ce qu'on va faire, dañuy créer mouvement wala ñu créer parti." Alioune Badara Cissé moo bind PV bi, moo bind lépp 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 lépp, moo ko bind, moo déposé dossier wu pour am récépissé, pour APR am récépissé, moo ko déposé ministère de l'Intérieur, moo def lépp, moo fay lépp. Après ils se sont retrouvés, Alioune Badara Cissé, Macky Sall, Mbaye Ndiaye, benn femme bu sant Badiane, Abdoulaye Daouda Diallo, Benoît Samb ak quelqu'un d'autre quoi. Ils étaient sept huit personnes ñuy def seen réunion yi, ñuy créer seen plan yi. Mais Alioune Badara Cissé, ku ko xam-xam ne tet la, bopp bi dafa fes dell, comprendre, kooku doom la woon quoi. Mais Sénégal xamuñu ko quoi. Mais Abdoulaye Wade xam na bu baax kan mooy Alioune Badara Cissé ak ce qu'il est capable. Lu bëri lu Abdoulaye Wade doon bind, Alioune Badara Cissé moo ko doon bind. Lépp lu baax lu si bëri lu Abdoulaye Wade def Sénégal, Alioune Badara Cissé moo ko ci poussé, moo ko ci conseillé. Un vrai mouride, c'est-à-dire un gars super intelligent, xol bu rafet, baax te jub te direct te nekk net, dara yëngalu ko, dara rëyul ci ay bitam. Macky Sall moo ko assassiné. Macky Sall fal ko ministre des Affaires étrangères ba pare accusé ko ay affaire yu ñàkk fu la ñu accusé benn petit frère am ci ay fen, lépp pour humilier ko. Ok, après mu nommé ko kii de la République, médiateur de la République. Ñu yóbbu ko Roosevelt fële booru cadastre fi mu nekk noonu, seen bureau yi, yóbbu ko ci benn ancien immeuble. Sénégal ñu bëri xamuñu fay Roosevelt sax. Plateau fële ci ndox mi, côté bële si suuf, comprendre nga, ginnaaw Assemblée nationale. Yóbbu ko foofu xamante ni quatrième, cinquième, sixième, septième étage, amul ay ascenseur, day yéeg di dox dem ci kaw, wàcc ñëw. Buy recevoir ay mag sa mënuñu yéeg ci kaw parce que mag yi seen tànk kii wala handicapé. Moom mooy wàcc ci salle bi, ci hall bi, foofu la leen di accueillir, wax ak ñoom, humilier ko. Te ku xam Alioune Badara Cissé xam ne njool la, ponkal la, am benn poids bi, mënul def loolu chaque jour aller retour ci kaw quoi. Comprendre nga, parce que ñoom noonu lañ bindoo quoi.
Seen famille. Donc Macky Sall moo rey lu Alioune Badara Cissé. Yow yaa ko assassiné, yaa ko téye, yaa ko rey, te mu ngi nii ay doomam ba léegi jàppale woo ci kenn. Pourtant Alioune Badara Cissé moo la fabriqué. Complexe nga, dañ laa xam, xam nañ la, xam nañ la, ñun dañ laa xam. Doomaraam nga bu mag. Moo tax ma ne leen, man bu fekkoon ay intérêt personnel lay wër, kon man Macky lay àndal, parce que moom ñi ko jege ñëpp soit samay nit lañ, soit samay mbokk lañ, soit samay xarit lañ. Ba ci Mbaye Ndiaye, kan moo ko gën a jege Alioune Badara Cissé? Mbaye Ndiaye taawam Issa Cheikh Issa Ndiaye, maa moom nuñ mel ñëpp xam nañ ko. Benn instant bi ma ñëwee jóge États-Unis ñëw Sénégal, Issa dégg na maa ngi Sénégal, mu ñëw seet sama. Après ma dem seet ko sax, je savais même pas que ni sax Mbaye Ndiaye ministre la période ba, parce que boobu affaire yi intéressé ma quoi. Man maa ngi si social bi période boobu et tout ça. Li ma intéressé mooy liste xale yu feebar yi ma am, nu ma fexe ba yóbbu leen à l'étranger faj leen quoi. Donc quand je suis venu, mu présente ma papa et tout ça, mu nuyu ko. Après bon, souvent may ñëw foofu jël si ko ak sama oto et tout ça, ñu génn et tout ça. Souvent mu ñëw jël si ma oto, ñu génn et tout ça quoi. Mais Mbaye Ndiaye mu ngi remarqué loolu quoi. Un jour Issa m'a dit que paa bi nee na daf la soxla. Ma ne ko soxla? Mu ne ma ne ko Mbaye Ndiaye, man lu muy soxla ci man? Mu ne ma non, nee na boo fi ñëwaatee ñu wax ko ko quoi. Donc moo fa ñëwaatee, mu yóbbu ma ci paa bi, ñu toog. Paa bi na ma vraiment gis naa ni nga posé, ni ngay solo, ni nga correcté et tout ça quoi. Mu ne ma sa waay nag il faut nga former ko mu mel noonu. Issa sama gars yi la, waa ju baax la, mais rasta la quoi, moom faale wala xam nga dafa simple quoi. Frère mi ñoom Ardo, ñoom Pape yëpp noonu lañ mel quoi, c'est des gens bien. Donc ñun ñoo nekk doon Florence, Italie et tout ça, doon fréquenter et tout ça quoi. Issa amoon na carrière bu baax, impoli. Tey li Sadio Mané am ci football, Issa loolu la waroon am quoi, mais bon, ne mu il est ce qu'il est quoi. Parce que bañkat la quoi, moo tax toujours day nekk ci ay problème quoi. So noonu Issa commencé ma yóbbu ministère de l'intérieur ci papam. Ñooy dem, paa bi nañu chaque matin bu ñu xëyee nañ ñëw quoi. Donc ñu ñëw, bu ñëwee mu jox ñu ay commission quoi, ñu doxal ko ko. Ah, ci biir loolu daf ma présenté benn pa boo xamante ni Bawol Bawol la quoi, bu am xaalis, bu influent biir Touba, ñëpp ko xam Touba, Serigne Takku Fall. Bëggu moon tudd turam quoi, dégg naa des na, Yàlla na ko yaay yërëm. Un des premiers fonctionnaires du Sénégal, moom ci jamonoy Senghor jeune la woon. Donc fonctionnaire la woon, teel a naan affaire yi aussi, nekk businessman quoi, am ay kër, ay terrain, ay immeuble, ay tool partout quoi. Am na détails yoo xam du ma ci dugg. Donc pa bi aussi mu am lu mu remarqué ci man, mu commencé ma taf ci wetam quoi. Issa xam naa comprendre woon affaire boobu, neexu ko woon nag. Mais pa bi commencé ma taf ci wetam, jox ma numéro personnel am. Su may dem mu yëkkati xaalis na ma jëndal essence, damay bañ, mais xam nga bu forcé ba après mu ne naa ko woo. Après ma woo ko comme ça mu am sama numéro. Après paa bi dama invité ci pet quoi, moo ñëw këram, mu may dugal ci salon am quoi. Mais dafa am kër gi dafa am ay salon yu bëri, mais am na benn salon boo xam moom rek moo fay dugg, parce que fa lay recevoir ay ponkal yu bëri, ay magistrat, ay ponkal, ay xalif généraux, ay ponkal ñoo fay ñëw. Mu ne ma fii ku ma fi dugal rek, c'est-à-dire da nga am mission boo ma war a doxal wala mission bu ma la war a doxal. Ma ne ko man ak yow moom, man yow doo ma doxal mission, maa lay doxal mission, c'est sûr. Mu ne ma pourtant mën naa la doxal mission de. Ma ne ko waaw, ok, su ma amee mission boo ma war a doxal dinaa la ko wax.
Paa bi commencé ma nag yónni moom it ay mission, ma koy doxal ay mission, mu may envoyé ci ay ministre, di ma envoyé ci ay entreprise, di ma envoyé ci ay ambassade, di ma envoyé ci ay marabout, di ma envoyé connectement, ma koy doxal ay affaire, parce que ñoom dañuy sentir dafa am lu ñuy gis, dañuy xam ne kii nii il est intelligent, kii nii mën nañ ko wóolu quoi, kii mën na, parce que foog ñu utiliser la quoi, parce que bëgguñu jël ku nekk dugal ko ci wetam quoi. Ñoom dafa am ay nit yu ñuy wër quoi, parce que ay mag lañ, dox nañ, xam nañ quoi. Donc daf ma doon utiliser quoi. Mais ci biir loolu man nangu naa mu utiliser ma, parce que damay jàng, man damay jàng, man élève la, éternel élève la. May jàng, mu may jàngal, dama won yoon bi, dama jàngal loo xamante ni man bi ma juddoo fekkuma ko Sénégal, moom moo ko fekkee. Comprendre nga? May jàng ci moom lu bari, ak aussi connexion yi may noué moom, loolu moo ma koy permettre man nangu nekk commissionnaire am quoi, di ko doxal ay commission. Léegi ci biir loolu tamit damay continuer di dem ministère de l'intérieur ak Issa. Issa papam ubbil ko benn station service et tout ça. Mu ne ma: yow loo xalaat ci loolu? Ma ne ko c'est une très bonne chose, parce que doom boo ko juree, yow yaa war a garantie réussite am quoi, yaa ko war a encadrer, yaa ko war a encadrer pour mu demal boppam quoi. Bu la Yàlla mayee moyen, même bu la Yàlla mayee moyen sax, yaa ko war a encadrer, soit encadrement psychologique ak encadrement financier boo ko amee aussi quoi. Mais Issa amul niveau wu de gestion d'entreprise, xamul nu ñuy gérer entreprise, xamul nu ñuy gérer ay employés, parce que day dégénéré wu quoi, mun na mer léegi saaga ndey ñëpp quoi. Comprendre nga? Fekk am na business yoo xam boo ci nekkee da nga war a am benn comportement, benn tempérament bi, benn façon de faire bi quoi. Il faut nga nekk gestionnaire. Pour nga nekk gestionnaire, il faut nga jàng ko, wala pour nga jàng ko, boo ko jàngul école, il faut nga jàng, nga am expérience bi quoi, mës ko liggéey, mës a nekk ku la ko jàngal quoi, te mësul am sens boobu. C'est un grand footballeur, nit bu bien, mun nga soxla léegi léegi 1 million, mu yor ko jox la ko, amul du ko loolu yëngalu ko sax. Comprendre nga? Bu ko yoree quoi, il est comme ça. Ñoo xam dara rëyul seen ba faale wuñ dara, am milliard ak am un franc lañ yemale quoi. Il est comme ça. Donc ci biir loolu bi ñuy dem foofu, y avait benn cousin boo xam neveu Mbaye Ndiaye la, Daalo tudd quoi. Daa tamit décédé na quoi, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñun ñëpp ñoo nekk doon Florence, Italie. Donc boo xoolee kilifa yi, ku si nekk am nga koo xamante ni moom nga wóolu wóolu trop, nga koy jël ko nga teg ko sa côté quoi, mu nekk sa assistant personnel. Ndox sa moom rek moo la ko mën a jox nga naan. Dafa mel ne comme Omar Demba Ba, Sénégalais yi xamuñu ko trop, mais c'est l'homme de confiance bu Macky Sall, moom mooy assistant personnel Macky Sall. Moom ngeen koy gis toujours muy ànd ak Macky Sall, ne moo am tenk leen, am ñoo xam ne dañ naan sa sama jumeau la, mais du ma dugg ci détail. Ah, te mu am leen ni quoi. Donc daal loolu la woon pour Mbaye Ndiaye, moo koy demal ci marabu yi, moo koy jox ndox mu naan, moom xam nga ñoom ñoo moom la quoi. Daal quand il a vu ni ma Mbaye Ndiaye di bàyyee xel ak bàyyi bët ak nu may kiwee noonu, intérêt bi mu am ci man daa commencé ma xatal quoi. Ma ñëwee intérieur sax pour ma dugg sa problème, à la fin ma ne man soxlawu ma leen ñoom, man ñoom ñoo ma soxla quoi, man faalewu ma leen. Man damay dellu États-Unis, man su ma bëggee dem Europe damay dem, man su ma bëgg fu ma bëgg a dem ci monde bi damay dem. Man j'ai d'autres occupations ci leneen, maa ngi ci leneen, man maa ngi ci ay business, maa ngi feneen quoi, maa ngi gérer sama life quoi. I don't need that affaire ñàkk fulla yooyu, affaire siis yooyu, affaire xeex yooyu, affaire tiit ragal ndax dañuy jël sa position wala sa poste. Man am naa di those shit, ok. Ma dox sama dox quoi, dellu États-Unis nekk si samay affaire quoi. Donc benn instant ma pare pour ñibbi si Sénégal, pour toog, pour investir et tout ça. Quand je suis venu, j'ai commencé ñi am sama benn neveu lekk sama xaalis, yàq sama xaalis, coow leen na kër, xam nga. Ma jóge fa dem Canada, am lu ma doon lijjanti foofu, ma feebar fa. Ma fa feebaree nag, après je suis revenu plusieurs fois pour samay rendez-vous médical Canada. Ba noonu laa fa toogee quoi, tu vois, noonu laa fa toogee. Après j'ai perdu l'écoute, te dégg moom ay nopp boo ko perdee pratiquement Sa vie mën na basculer quoi, mën na changer quoi. Surtout man sama job lu si bëri si téléphone laa ko doon defee, sama affaire yu si bëri quoi. Dootoo mën a communiquer, dootoo mën a wax ak nit ñi, nga feebar, liggéeyoo, amoo revenu te am ay responsabilité. Boo wëree tuuti commencé liggéeyaat, après nga daanuwaat, li nga dencoon yëpp nga lekkaat ko, nga dem ba benn moment yoo xam sax doo am sax foo dëkk, parce que à la fin amatoo xaalis boo fayee sa loyer, dañu lay génne ci mbedd mi ngay dëkk, mënoo dem ci kër kenn. Ku mel ne man mënuma ñaan, mënuma kii, ma dama rëy quoi, mënuma yooyu quoi, parce que koo xam yow yaa doon defal nit ñi, tey boo nekkee ci situation du ku nekk ngay nangu mu defal la quoi. Te am na ñoo xam dañ lay defal pour aussi pour suba yàq sa der wala mën na waxal et tout ça. Donc j'ai vécu des choses extraordinaires, des choses yu yéeme yu doy waar sax, yoo xam ne ni à la fin dama toog bindu ko ci benn livre pour demee ma mën ko partager ak nit ñi pour ñu mën ci jàng quoi. Bon, quand j'ai commencé à écrire mon histoire, c'était pour ma fille, pour bu màggee mu bu fekkee décédé naa ci diggante, parce que médecin yi dañu waxoon du ma dund, au moins mu xam kan moo nekkoon papam ak ci lan la jaar et tout ça. Yàlla def na nag ba léegi maa ngi fi quoi, maa ngi tane, parce que lii may def nii mënuma ko woon toog di wax sax, je pouvais pas. Fekk lépp ay liggéey la woon rek, tu vois. Te ñu la koy def ñu la jege lay doon quoi, ñoo xamante ne lay jege quoi. Donc ku ne suba Yàlla du lakk ay nit, da ngaa xamul quoi. Man li ma dund, ce que j'ai vécu, yéenewuma ko benn doomu aadama. Sama ennemi bi gën a nekk sama ennemi ci kaw suuf, yéenewuma ko. Ma daan tëdd fu ma daan tëdd ci lal bi, lépp deret lay nekk, ndax sama yaram bépp ay table woon. Sama lal laay tëdd, duma ko mën a jóg pour dugg sama salle de bain, wala bu ma koy dugg dinaa ko def minimum 40 minutes balaa ma fay yeew, parce que damay raam wala lu ko jege, ay douleur. Lépp liggéey la woon rek, nit moo la koy def, comprendre nga. Donc foo laal mu yàqu, foo laal mu yàqu, koo waxal bañ la, loo laal mu yàqu, te defoo kenn dara. Parce que man sama moto, c'est-à-dire sama fort mooy dama gëm Yàlla quoi. Man sama fort mooy lépp lu ma yéene nit lu bon, Yàlla naa ko ci jiitu. Man loolu laa gëm. Saa yu ma yeewoo dama koy gëm, saa balaa may tëddi dama koy gëm, dama koy saa wax nit ñi di ko dégg. Kon ku am boobu genre contrat ak Yàlla mënul yéene nit lu bon. Ñi nga gën a dimbali ñoo lay gën a toroxal. Moo tax ma ne ñun ay doomi xaram lañ, ñun africain ay doomi xaram lañ yu mag. Man Ousmane Ba maa ko wax, j'ai parlé nag, wax naa, bind naa lu bëri loo xam bu génnee di ngeen yéemu ci Yàlla. Ay tur changé wu ma turu ki ma ko sekkal. Képp koo xamante ni sekk naa ak yow lu baax, li nga ci def benn naa ko ci. Képp koo xamante ni li nga ma def lu bon, benn naa ko ci. J'ai même écrit mes propres frères yu ma bokk ak ndaay baay, ce qu'ils m'ont fait, mes propres frères, ce qu'ils ont fait aussi pour moi, ce que moi aussi j'ai fait aux autres. Li ci bon ak li ci baax lépp laa bind. Su ma deewee sax dina am ku ko publier. Dinaa yëngal Sénégal bu neexee Yàlla. Force damay wax, parce que il faut ñu wax, parce que am na nit yoo xam ne ce qu'ils ont fait, il faut monde bi yëpp xam ko, comme ça ñu bañ ko defeti nit, comme ça nit ñi xam ne ñoom ay doomi xaram lañ, comme ça keneen ku ko bëgg a defaat di nga éviter wala di nga ko xalaataat un milliard de fois. Parce que am na ay nit yu bëri yu leen di gis ñu sol ay jàllaaba, yore kurus, di dugg ci jumaa yi chaque jour, ay doomi xaram lañ, ay dëmm lañ, ay lekkatu nit lañ, ay xol yu bon lañ yor, ay nit yu soxor lañ, nit yu bon lañ. Ils ont détruit des vies. Naka nga mën a détruire vie wu koo xam dala doon jox di la jëriñ, nga yàq àddunam? Léegi moom amatul, yow amatoo ndayam. Ñu su bëri ci ñoom, bi ma leen gëjee jox la ñuy gëj a am, parce que man rek maa leen doon jox. Donc voilà quoi. À la fin, il faut que les choses changent, il faut que affaire yi change, ok? Te ñun rek ñoo ko mën a changer. Dafa am prix nag, prix bi dafa am prix à payer. Prix bi tey am si ñoo xam fay nañ ko ba pare, mooy ñi si décédé.
Mooy ñi si ñàkk seen yenn membre yi, mooy ay ñi ñàkk seen tànk, ñi ñàkk seen loxo, ñi làkk seen bët, ñi ñàkk seen xaalis ak yooyu, ñii ñu tëj leen ci, ñii ñu toroxal leen ci, ñii liñ gëm ba ñenn ñoo xam seen famille sax dañ leen bàyyi parce que liñ gëm quoi, comprendre nga, ak yeneen ak yeneen. Donc kiwagul daal, jeexagul, combat bi jeexagul, on va continuer bu neexee Yàlla. Donc maa fi jaaroon rek waxtaan ak yéen tuuti, partager ak yéen sama xalaat ci mbiru Sénégal biñ bokk, ak bëggoon partager ak yéen tuuti si man. Donc voilà quoi, ñu xam naa ba fan yi rek, jaa ngeen jëf.